Kii nag yaa ngi dégg fan yi bàjjan maam Xari Murtada mi ngi yëngu ci wàllum njàngale, moom it di ci roy waajuram. Dem na ci sëñ Muntaxa ne école yi dafa bëgg école yi nga xam ne école français yi ñuy jàng ci, ba sëriñ bi wax na ko ne neen génn titre foncier bi, moom mu ne dina ko dànd lu toll ci 2 kilomètre. Moom it jàng gëstoom boobu ak li nga doon tuddee yeneen i jigéen léegi, fan nga koy classé ak li muy def, jàpp nga ne lan nga ko ci conseil boo doon conseil?
Xam nga yitte moo am solo sëñ bi. Xam nga nit bu fekkee sa waajur dafay yëngu ci waar, muy jàng ak jàngale yare, nga ñëw juddu ci loola, gis ne war ngaa bay sa waar di góorgóorlu sa kem kàttan, loolu lu wax la, lu baax la. Donte nag fii moom xam nañ ne lu fi waaye def ci ndigal lay tegu. Moo tax bi ndigal li diggéet mu nangu ndigal li. Waaye li am solo mooy nit ñi nañ leen yar jàngal leen. Li am solo sëñ saay lu ñu mën a jàng it nañ ci jàngale diine. Loolu mooy li am solo.
Solo.
Nañ leen jàngal yar leen, waaye lu ñu mën a jàng nañ ci jàngale diine.
Moom kay dana xale yi mokkal ba noppi daanaka lay kar foofu ñu ne woon amuñu fuñ jàngeek yooyu, te loolu it lu kii la.
Su boobaa nag waaw, loolu liggéeyu ñëpp la, ku ci jàpp ku ne ab liggéeyu Yàlla la bu am solo.
Liggéey bu
Li ci am solo rek mooy na ko ixlaas lal, su ko defee yitte ji bu war a am mu am ko, ku ko def dañ ci am ndam incha allah. Loolu daal laa jàpp ne moom mbooleem kuy yëngu ci wàllu xam-xam ci dëkk bi it loolu moo noonu moo war doon yitte ji.
maa ngi doon waaw.
Nañu fexe daal lépp lu ñuy jàng na ci diine bokk, lépp lu ñuy jàng na ko ixlaas lal. Ñi fi nekk am ci ndam, loolu moo leen ko may, ndax dëkk bi loolu ko sos, loolu mooy li fi borom ñaan, ci ñaan googu moo fi nangu.
Maa ngi ko doon wax naa bàjjen maam xari yow sa lan la?
Si saa loolu laajoon nga ma ko, laajoon ma ko sama bàjjen sama yaay, sama bàjjen sama yaay.
Waaw, dama ko fàtte dama ah. Kon kay yow kon baax na sëñ bi, kon ñu tëj discours xalifa bi jeex na, foofu la màggal gi jeexe, su la sunu waxtaan di jeexe. Discours bi loo ci dégg?
Discours bu am solo, sëriñ bi wax na li mu war a wax, fàttali nit ñi yoon wi lan la. Ci biir wax ji dégg nga ci mu ne sëriñ bi al abdul xadim ci al ibada wal xidma ci la nekkoon, ci la yar ay taalibeem ba am ci ñu ràññiku ñoo xam ne ku tudd baax tudd leen. Jox na ci misaal ay kilifa ci wàllu xam-xam, ci wàllu xidma, ci wàllu liggéeyal Yàlla ci nit ñi, ah soññ delloo nit ñi ci it li ñu war a def, fàttali nit ñi Sëriñ Tuubaa ak li mu nekkoon. Jàpp naa ne loolu mooy warteef bi ci ëpp solo loolu la. Waaw, li ci ëpp solo loolu la, fàttali nit ñi dëkk beeg li fi nekk. Njëkk loolu Sëriñ Sidi Muxtaar ko wax ju am solo, fàttali nit ñi ni ñu war a bàyyi xel suñu borom, xam ne Sëriñ Tuubaa lu mu am gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak jàpp te bàyyi mokk ko may. Kon ku roy ci loolu nga ko roy. Mu soññee ci baax, moytuloo nit ñi bokkaale Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mi gën ñëpp, borom bi da ko waxoon ne ko la in ashrakta la yahbatanna amalu, bis boo bokkaalee sa jëf yi baax yëpp yàqu. Sëriñ Tuubaa ñëw liggéey ci liggéey bu mucc ayib, tàggale nit ñi ak bokkaale. Am na kilifa gu baax ku mos a dëkkoon Njaambur, daan faj ay nit ñu wéradi. Ba mu dikkee jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi da ko wax ne ko ñi ngay faj noonu la faje, mu ne moom daal day jëflante jinne yi. Bu amee ko wéradi ñu gis ne jinne ko jàpp, day woo jinne yi ñu gëstul ko kooko, mu woo ko bàyyiloo ko ko. Bu lànkee mu sant jinne yi ñu jàppale ko ba mu bàyyi ko. Sëriñ bi ne ko loolu dimbandikoo lu dul Yàlla, bàyyi ko. Foofu laa goon ci tawhiid, dimbandikoo li nga def nii, dimbandikoo lu dul Yàlla ba ko te doyloo Yàlla.
Lu tudd Yàlla.
Fu ne jàngale na fa loolu ba àgg ci géej gi ci ba mu dee maa yomb di ko waar. Ayaa baxru waxid laa tuthallith fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba. Kooku ku ne ci ronam war ngaa bàyyi xel wéetal Yàlla ak jox ko àqam ak tënku ci lim la tënk, xam ne sa sëriñ lu mu am loola ko may, teg Yàlla fu ko kenn tegut, lim ko sant lépp mu def ko te Yàlla mosu koo fekk fu ñu koy tere. La mu waxoon ne bul wuute ndigalu Yàlla waaye bul teewee tere Yàlla. Loolu ci la nekk ba raw. Ci la ñu woo it nag mbind mu téereem bu ubbi loolu nga cay fekk, wax ne Yàlla mooy boromam, du ko bokkale kenn. Loolu sëñ bi fàttali nañu ko sëñ bi, loolu mooy li ñu war a def. Am murid nag yàgg nañoo gëm ñun ñëpp ne laa tafaalu shay'an bi xayri izni, bul def dara lu tegu ci ndigal. Lépp loo soobu nii sëñ Saliou ñu ne lii foo ko jëlee te mënoo wax ne di sëñ bee ma ko digal fii la jaar, xamal ne bokku ci.
Laa tafaalu shay'an bi ghayri izni. Kon looy def wala ngay bàyyi rek, war nga am ndigal lu leer na fi nga ko jële. Bu la sa xir wala sa bëgg wala sa yëg-yëg yóbbu ci ngay fas lu fasuwut wala ngay wax lu waxuwut, dee su jële ndam. Sëñ bi nag bëgg ñu jàg, bëgg ñu defaru, moo tax mu ñu fàttali loolu saa su ne. Te Sëñ Tuubaa moom doy na téereem boo ubbi rek loolu nga cay gis. Yaqulu Abdullahi lay wax. Abdullahi. Jaamu yàlla ci ibaada, ci ubuda yooyu nga xam ne yëpp borom xam-xam nañ ko. Loolu sëriñ bi mi ngi ñu koy jàngal fu ne. Kon loolu nag bu ñu wootee bis bu toll nii, fàttali nit ñi loolu am solo la. Ku dem yóbbaale ko. Ku ci tënku da nga jariñu tey, jariñu bu ëllëgee. Te it da nga mën a bokk ci ñi sëriñ bi nangu ne ak njabootam nga. Nit ñi fi ngay askanu sëriñ bi, lépp loo xam ne da ngay bëgg ñu la fay tudd, da ngay fexe ba ka fa nekk lam na mel nekkoon ca nga jéem a ne ca loola. Maa faral di wax ne bayit wu daw yaram a ngi nii: kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu minal ada mubaadu. Ñun dañuy jël aw bayit te duñ topp taxaw ci baat yi. Sëriñ bi waxut bépp nit, kullu muridin la wax. Sëñ Saliou, kan mooy murid? Sëñ bi leeral na ko de. Man laa yamliku shay'an wala yamliku shay. Mooy koo xam ne ngërëmul yàlla képp lay wut, soxal wut ngërëmul keneen. Waaw, léegi da nga war taxaw foofu. Sëñ bi ne bépp murid nga lijjanti yow ba xam sax murid dëggu na am dëgguwut. Dégg nga? Ba noppi ne bii yaluusu ñëw na wéeru ci man. Wéeru mooy lan, sëñ Saliou? Loo wéeru fu mu jëm nga jëm fa.
Waaw.
Sëriñ jëm penku nga jëm sowu, ndax wéeru nga? Dama xam li sëriñ bi wax moo nekk. Kullu muridin bi yaluusu yasad, waaye murid la wax, waaye ku wéeru la wax.
Masha Allah. Ku wéeru, waaw, nit de la Da koy dara.
Yooyu nañ ko bàyyi xel. Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Fu mu waxee rek yu mel noonu, da ngay dégg li ci biir la mu wax.
Waaw, dëgg la, wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Ay baat lay indi ay melo. Ay melo lay tudd. Kon yow da ngaa war a góorgóorlu ci fexe bu mel noonu. Da ngay doon ab jaamu yàlla boo xam ne yàlla rek moo la ñor. Lépp loo yëngu ngërëmul yàlla nga ciy wut. Doo ñistal mukk ci àdduna. Te sëñ bi noonu nañu ci Masaalikul Jinaan, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi say jëf, say jaamu yàlla, am ngistalkan nga.
Masha Allah.
Yaa ngi dégg loolu, sëñ Saliou?
Maa ngi dégg.
Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci say jaamu yàlla, am ngistalkan nga.
yaa ngi bàyyi Masha Allah.
Sëñ bi ko wax de. Loolu nañ ko teg suñ kanam.
Tubaarkàlla.
Te jéem a dox nag. Xalal nañ yoon wi de. Ku bëgg a raw say morom, soobu ci te bañ a geesu.
Tubaarkàlla.
Lii kilifa yi di wax ñu di ko déglu, xam ne sunu njariñ la. Waaye fétal ak doxi yëg-yëgi kese yóbbuwul kenn fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan yàlla nañ fi teewaat déwén. Waxtaan wi yaakaar naa xaw na gudd sax, ndax li ko waral mooy xam-xam lañ ci doon tàmbaleen wi, xam-xam la woon, mujj gi xam-xam. Maa ngi la doon wax ci muxaddima tasawudu si xaar beeg kun kaati man bi nga tàmbalee ko. Loolu li ma ci jublu woon rek mooy ñu soññewaat ci wàllum njàng. Njàng mi du soññe sax xale yi dem ci classe gi, waaye sun classe gi waroon ngeen noo may rox sa boo xamante nii wax dëgg yàlla. Loolu it sëñ bi lu kii la, jumaa ji ak ay jataay, du conférence rek, mais tey dar sa xam-xam boo xamante ni da ngay mën a am occasion ci jumaa ji, mën a toog fekkee ko, mën caa jël dara. Mais bu fekkee ñi war a yor ay cours rek ñoo fay taxaw, sëñ bi, loolu tey jumaay Tuubaa ji tey koo xamante ni da doon dikk, ñu nga xam ne ngoon gu jot ñu def fa benn dars boo xamante ni bu jëm ci fiq la wala ci jàngale, Saaliwu julli ba noppi mën a toog di xaar, bu boobaa mën naa cay jëlee dara, sëñ bi seen.
Sëñ Saliou, loolu mi ngi am de.
Ah.
Jumaay Tuubaa daara fa nekk, sëñ Saliou. Man mi di wax ci daara ji laa génn.
Jaxate de, sëñ bi, foofu.
Ay daara la ci biir jumaa ji.
Foofu bu ma doon dem di dugg dana wax: "Saliou, loo fi wut?"
Damay jàng.
Ah.
Ñu la mag nga fa. Man ba ma fa nekk, ñu la mag daanañ fa ñu di jàng si.
Waaye man mënuma gàddub téere, man damay dikk rek toog jël ci dara ndax
Waaw, yow ñëwal laaj am loo soxla, laaj ko ba xam kenn loo tontam déet. Loo fa indi ci laaj bu dëkk ñu tontu la. Ilimaan yooyu nga gis, boo juloon ba sëlmal, loo soxla boo leen ko laaj ñu tontu la.
Comme ay sëñ afe ñoom.
Sëñ afi ñoom, boo sëlmaloon tey ñëw ne: "Ah, man kat suñu dama masala mu jee naa dana la bismillah", du la gàntu mukk, boo ko laajee mu tontu la.
Sëñ afe de moom.
Ñu war a am yitte, nit ñi war a am yitte.
Nga bëgg koo tàllal micro mun anti moom koy.
Waaye yow xam nga tàllal micro sëñ Saliou bokkut ak la laaj am masala.
Micro bi.
Yow daa am ab gag boo am ci sa jaamu yàlla, ñëw di ko laaj.
Boo ko laajee mu tontu la. Tàllal micro nag leneen la.
Maanaam sëñ bi jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi sant ñi doon topp jataay bi, di leen ñaanal baax, di sant Seydina mi nga xam ne moom lañ àndaloon. Yàlla nañ fi àndaat ak déwén. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax nag, di la ñaanal li tamit Yàlla taxawu la, àggale si yéen. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla li nga téye ci wàllu njàngale meek fatwaay yeeg yooyu yëpp, nit ñi dañ lay sagoo di la tiitaroo bu baax a baax. Moo tax ñuy am sawarte sax di ñëw fii. Yenn saa yi tamit ñu sakkanal la ba gàmmu màggal ba ginnaaw màggal. Xam nga loolu it émission bu yàgg yàgg na lool sëñ bi, nit ñi leen di xaar. Xam nga xamul nag, xam naa daal boo ko mënoon di ko def ay ñetti weer, ñetti weer par ñetti weer. Xam naa loolu dinaa ci waxtaan ak gars yi incha allah. Ay sëñ Moussa La Karam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax nag sëñ bi. Sëñ Seexu naam, sëñ Abdou Lahat ak ñooñu. Waaw, ma bàyyi la sëñ bi nga tëj.
Waaw, jërëjëf. Xam naa di siyaare bu baax sama wayjur yooyu, sëñ Cheikhouna, di ñaanal Yàlla sëñ Ndam, Yàlla dolli ko ngërëm, dolli ko yërmaane, ko njégal, baaxoonte yaatu.
Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Amin amin ndeysaan. Waaw.
Waaye di ñaanal sama nijaay bopp sëñ Moustapha Lakaram mi nga xam ne waxoon naa la ne la su may defaree jotaay yow ci ndigalam lay doon, loolu waxoon naa la ko. Kon nag ñu ngi koy sant di ko ziar, di bég ci moom.
Amin wallaay ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom sunu kilifa goo xam ne nangu na sunu kilifa, ñaan bu baax di ko taxaw, te it taxawaayam ci yoon weeg diina ji rafet na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ak ñu mel ne moom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira, di sàkku ñaanal ñu ko. Itam di sant sëñ Saliou ci mel na ne dëkk bi ñor na la, yoonu ñor na la, bari na jotaay yooyu def, xëy na léeg-léeg nga caxabal ci dugal ci sa yëfi bopp nag, waaye li am solo mooy mel na ne bëgg nga daal mbir yi jag.
Wallaay. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, loolu lu am solo la. Nit lu mu nekk di ci yëngu bu sañoon day gën a rafet na mu gën a ware.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, loolu ak mbaax la. Yàlla na ci Yàlla sàmm la, dëgëral, dooleel leen ba li ñëpp bëgg ñun.
Amin amin Mbàkke, amin
Li ñuy wax ni léeg-léeg màggal gi ñëw nga dégg ñu ciy tudd, bari na yu ci nekk yu xam ne nii dañ ko war a jubbanti, wér-wér dañ ko war a jubbanti moom.
amin amin. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, waaw dëgg la, dëgg la bu wér sax wala waaw.
Loolu it nag dox ci jubbanti ko lu jaadu la.
Waaw wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Man du ma yedd mukk ñi ciy wax naan lu tax ñuy génne yi, dañ ko war a génne ndax bokku ci.
Waaw déet, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, lu ci bokkut da cee dañ ko ci war a génne. Ñii ñàkk xam la, nañ leen laa biire, ñi ko tay di yàq ñu sànni leen, seppi leen sànni.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Waaw bu wér.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kersa ak kii daal waru cee am moom kersa ak maslaa waru caa jëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi sant ñëpp di leen jox daje ci yeneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.